Wala li ci yéenekaay yi ak xëti jëkk yi, Cheikh Diop la ñuy dalal. Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, Fati.
Di am mbégte ci daje bi.
Plaisir partagé, comme tous les jours diñ koy defee. Ma nuyu mbokk téléspectateur également yu Télévision Futurs Médias, sama naataango yi également. Maa ngi leen nuyu bu baax a baax.
Ñëpp a ngi lay fay. Ñu doore ko ak L'Observateur à la une, mu mel ni Sadio.
Sadio daal di joxoñ ca kaw. Ñoom ñooñu nag lañ bëgg ñu daal di dem ca kaw, indi ndam li fii ci réew bu Sénégal, mu ñeel CAN 2021 demi-finale yi. Xam nga ne di ki tey 19h la ñuy xaar match yi nga xam ne moom moo nar a dox suñu diggante ak itam Burkina Faso. File itam ñu ngi càmbar anam bi nga xam ne nag moom la ñu war a footballé ba tax itam ndam li daal di ñëw fii ci réew bu Sénégal. Faati, leneen itam lu doy waar loo xamante ni coow li bari na ci boobaak léegi, muy Imam Ndaw mi nga xam ne itam dañ ko topp ci wàllu yoon, mu ñeel wàllu defkatu ñaawteef buñ ko dippee noonu, wàllu terrorisme lañ koy toppee. Xam nga ne yoon bàyyiwu ko ba tey. Moom moomee nag séq na ab waxtaan wu yaa ak itam L'Observateur. La muy xamle mu di jamono yi nag mu ngi xaar lu gën a tar la mu dundoon ci li nga xam ne nag moom moo di kaso bi. Législative ci weeru juin wi ñu dëkkmal, opposition bi nag jamono yi mi ngi def pression ci li nga xam ne moom moo di pouvoir bi. Ki lee nga xam ne nekkoon na fi jëwriñ, moom Alioune Sow, ñu xam ne rek mu di jamono yi nag am na aw njàqare bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di réew bu Sénégal, rawatina ci ki nga xam ne moom moo ko jiite. Ki ko jiite itam ni ki tey jii oote na aw ndaje, moom président Macky Sall, mu ñeel ministre yi. Waaye tey ci ngoon jàppal ne itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di parti bi woolu na leen, ñàkkul ne dina càmbar lu jëm ci wàllu politique bi, rawatina njogante yi nga xam ne moom la ñu weesu, njogante yu yeneen ñu daal di dëkkmal. Mu mel ni nag COJER jox bopp njiit mu réew mi, moom président Macky Sall, mi ngi wax rek ne second quinquennat mu ñeel moom Sall. Tentative coup d'état ca Bissau, mu mel nag Embalo jamono yi nag jàll na rek génn ca guuta wa nga xam ne nag moom la naroon a na sax. Naka noonu itam xam ne rek ne am na ay gaañu gaañu wala bokk ñoo xamante ni daal nañuy ñàkk seen bakken ci mbir mu ni mel. Le Quotidien dikkaat ba tey, xët wi daal di xëy fësal année scolaire la ko daal di dippee, mu ñeel wàllu njàng mi ak njàngale mi fii ci réew bu Sénégal. Boobaak léegi mbiccoo mbaaloo wi nga xam ne daal na ci am, élèves yi wàcc ci li nga xam ne moom moo di mbedd bi, mbedd yi kilifa yi naqarlu ko bu baax a baax, rawatina jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàll wi. Moom nag li mu xamle, bu sañoon yooyu les élèves duñu génnati benn yoon langue politique bi. Ba tey victoire Benno Bokk Yaakaar diwaan bu Pikine, jamono yi nag l'opposition recours à la résistance, loolee la ko daal di dippee, mi ngi ci page 9 bu Le Quotidien. Ñu woyal Fati, waxaat itam ci li nga xam ne moom moo di Le Soleil. Le Soleil dikkaat ci coup d'état woowee, CEDEAO, Union européenne, Union africaine waa ak li nga xam ne moom moo di ONU, ñoom noonee nag rafetlu wuñu benn yoon li nga xam ne moom moo fa am. Libération dikkaat ba tey ci lu doy waar loo xamante ni xaw ma dañu war a ree, xaw ma dañ lan la ñu war a def. Fati, mel ni nag bi tey moom moo wax rek ne ñetti ci ay bureau de vote diwaan bu Kaolack, ay kalbun, maanaam ay xaj la ñu fa defoon, ba tax na itam askan wa ñemew ñu foo woon dugg. Lu ni mel tax na ki nga xam ne moom moo di Serigne Mboup daal di jël li nga xam ne moom moo di raw gàddu yi. Ñaareelu pàcc wi daañu gën a càmbar li ni mel nga xam ne boobu ak léegi maa ngi koy retaan. Donc leneen loo xamante nii nag am na mu ñeel wàllu indépendance diwaan bu Chine ba ñu koy célébrer, mu mel ne nag restaurant indo bile ñoom ñooñee nag coow li bëri woon na fa lool ngir ñooñee nga xam ne nag ñu ngi doon màggal ba ñu moomee seen bopp. Wàllu daay gu lakk ca diwaan bu Nioro, ab doomi aadama boo xamante ni nag dafa lakk ba doon doom. Tribune dikkaat ba tey ci li nga xam ne itam moo di coup d'état bi. Leneen loo xamante ni xëy nañu ko bokk na ci Bokar Ndiong, moom moomee nag di yàngu ci wàllu politique diwaan bu Parcelle. La mu xamle mu di Parcelle kañu tànnoon du ki nga xam ne nag moom la askan wi wóolu, bëggoon ko jiital, muy ki nga xam ne nag moom la ñu wutu ci yile jamono nekkoon fa maire, moom Bokar Jong. La mu xamle mu di dafa tële ba tax itam moom moo jural APR ñàkk wi nga xam ne nag daal na koy ñàkk diwaan bu Parcelle. Ñu dikkaat ci beneen ab yéenekaay mu xëyee Mimi Touré. Mimi Touré mi nga xam ne nag Walf Quotidien, Mimi Touré la wax rek ne lépp lu ñeel wàllu système bi ci gouvernement bi nag war na indi ay coppite ngir rek réew mi war a mën a jëm ca kanam.
Ñu waxaat ci leneen, bés bi le jour, kile xammee nga ko. Fatou Makhtar Diop lu daal di tudd, samp na nënam diwaan bu Sicap Liberté. Moom itam ginnaaw bi mu ñàkkee lu bëri daal dina ko ci jàng, ba tax na itam mi nga xam rek ne am na feneen foo xamante ni daal dina fay teg gëtëm, lépp lu ñeel wàllu dëgg gi itam daal dina koy xam ba mu jeex. Les Échos dikkaat ba tey ci leneen, muy ki nga xam ne war nañ koo xaar, mu di Boubacar Biaye, mu ñeel wàllu passeport diplomatique yi nga xam ne itam tuddoon nañu ko ci. Moom itam dina rek daal di taxaw ci kanamu yoon ngir rek ñu daal di càmbar min mu ni mel. Am na ñeneen itam ñoo xamante ni àndoon na ci ak ñoom. Leneen lu doy waar, diwaan bu Yëmbal Sud, koo xamante ni dem na ca way takk der ya, jàpp ne rek ne kilo yamba wi nga xam ne nag moom la ñu rek daal di nemmeeku ne moom moo ko moom, mu mel ni nag moom moo yebal boppam fa nga xam ne moom moo di ca ña nga xam ne ñoom ñoo ko war a teg yoxo. Laas dikkaat ba tey ci leneen loo xamante ni daal nay koy xëyee, moom Alioune Tine itam wax ci coup d'état wi nga xam ne moom la ñu nemmeeku. Mu mel ni nag réew bu Sénégal jamono yi nag war naa mën a neutre, maanaam warul dugg ci lenn loo xamante ni dañ ko ci rek daal di xeeb. Source A dikkaat ba tey ci lu soxal moom Biaye. Xam nga ne ni ki tey la ñu koy rek daal di xaar. Mu mel ni nag ku ci nekk ci njongante yi am nga sa wàll bu am solo woo xamante ni war nañ ko mën a biral. Mu mel ni nag Source A dikk na daal di càmbar lépp, xët wi njëkk wi le daal di xëye yenn ci ay li nga xam ne moom moo di parti, daal di leen rek daal di fësal lépp lu soxal itam wàllu perturbation bi am ci njàng mi ak njàngale mi. Témoin dikkaat ba tey ci défaite bu nga xam ne daal nay am diwaan bu Thiès, ndax ki nga xam ne moom moo di président Macky Sall day yebal Idrissa Seck ci aw guuta woo xamante ni ngir rek mu génn fa jafe-jafe lay nekk, donte ñenn ci askan wi daal nañ koy dummóoyu. Sud Quotidien dikkaat ba tey seq waxtaan ak nga xam ne moom moo di Abdou Aziz Tall, ancien ministre, directeur bu cabinet du président Sall sur les locales. Moom itam dikkaat na ci anam mi nga xam ne itam moom lañ amalee njongante yooyee, parti bu njiit mu réew mi itam la tax mu ñàkk, moom daal na koy xëy fësal. Record dikkaat ba tey ak gayndey Sénégal yi nag, ki nga xam ne moom moo di Aliou Cissé, jamono yi nag la mu bëgg doonul lenn lu dul li nga xam ne nag moom moo di ndam ci seen digganteeg Burkina Faso. Kàdduy Aliou Cissé mi ngi ci li nga xam ne moom moo di Record. Stade dikkaat ba tey ak gaynde yi, maanaam war nañoo mën a bind tur wi ci lu ñeel wàllu taarix, mu doon loo xamante ni dootul fay ba mukk. Fati, mu ñeel CAN atum 2021, moom Alioune Guèye, moom mooy manager bu Bombardier, la mu xamle mu di digganteem ak Eumeu Sène dina doon lu mitti loo xamante ni du ñu nangu benn yoon mu daal di leen di daan. Kile itam di Jaguar ca diwaan bu États-Unis, ku moywul daañ ko tëj ci lu toll ci 20 ati kaso lañ koy tuumaal. Bokk na rek doon sàkku aw ndaw woo xamante ni ay atam taxu ko bari lool. Doomu réew bu Sénégal la boo xamante ni jamono yi nag ma nga ca réew bu ñu naan États-Unis. Ñaareelu pàcc wi ñu gën koo càmbar, xool ana lan moo tënku ci xët yu njëkk yéen kaay yi, ñu daal di koy faram fàcc.
Jërëjëf Cheikh.
Merci Faty.
Café gi am na solo. Li ñu joxagoon ci ay xibaar, bàyyil ñu digérer ko nànk-nànk. Su ko defee ñaareelu pàcc bi, waaw, nga joxaat ñu bu tàng bu am purit.
Amul benn problème.
Merci beaucoup Cheikh Diop.
Merci Faty.
Dañu àndaloon ci li nga xam ne moom mooy xibaar yi aju ci yéenekaay. Ci kanam tuuti Marcel Maron dina fi jaar, naka noonu Oumy Samb pour la météo. Chérif Malick Thiandoum, Marcel, très rapidement l'actu commenté, match bi la. Étalon yi nag yàgg nañ leen, yàgg nañoo dem Burkina indi fa suñu ay étalon. On espère quand même que demi-finale bi, incha Allahu rabbi, suñ ci jógee dinañu yëkkati suñu trophée jëm fële ca finale, dagg suñu tikki finale.
Waaw, l'objectif c'est d'étaler les étalons ah. Donc ñaari équipe lañu yu nga xam ne miinante nañu trop ci éliminatoire mondial 2018. Ñun ñoo bokkoon poule. Ci poule D bi, Sénégal, Burkina Faso, Afrique du Sud ak Cap-Vert ñoom ñoo ci bokkoon. Ñu def 0-0 à Dakar, defaat beneen match nul aussi 3 jours après à Ouaga, donc deux buts partout. On se rappelle Sadio Mané ak Ismaïla Sarr mi sax dugaloon nañu ci match boobu. Donc mu nekk de bons souvenirs, même si ñun ñoo leen mëne woon ba mu des tuuti, ci la Pape Seydou Ndiaye def bourde boobu dugal contre son camp.
Et ñoom ñu égaliser. Donc mu nekkoon lu nga xam ne moo doon consacré suñu qualification à la Coupe du monde bi nga bi weesu nii. Donc yaakaar naa ni ñun ñoo jiitu woon, am 14 points, ñoom Burkina topp ci avec 9 points. Donc comme ñun ñoo jiitu, ñu ci topp rek, tey nañu jiituwaat, ñu toppaat ci.
Inch'Allah.
Ci CAN bi aussi, ñaari équipes yi, kenn ku ci nekk joué nga juróomi match. Sénégal 3 victoires, 2 matchs nuls, 5 buts marqués, 1 but encaissé. Ñoom Burkina Faso ñaari victoire, ñaari nul, benn défaite. Encaissé nañu 4 buts. Ah, donc c'est une équipe qui prend des buts. Man yaakaar naa ni dans ce match-là, le Sénégal quand même part favori, mais il faut respecter, il faut ñu respecter leen, il faut que ñun concentré wu, il faut ñu xam ne il faut souffrir pour sourire. Waaw, loolu mooy leitmotiv bi. Souffrir pour sourire. Ça ne sera pas un match facile, mais un match à la portée des Lions et tout le Sénégal est derrière cette équipe du Sénégal. Donc ñoom aussi gis nañu modestie bi xale yi àndal ak humilité bi ñu àndal. Ni leen non, au début yéen a waxoon ni ñun ay cuune lañu, ay tokaar lañu, mënuñu fubal, bu leen ñu jox favori, bàyyi leen ñu rek ni ñu meloon, ñu continuer.
Dem ak suñu bopp.
Gars yi dugal Sadio, ni leen ñëw leen, amul jubilé. Donc aujourd'hui ils savent que Sénégal benn objectif rek moom la am, mooy jël la Coupe d'Afrique des Nations.
Très bien.
Et aujourd'hui les signaux sont au vert. Yàlla nañu Yàlla lafal cat.
Amiin yaa rabbi. Et puis confiance bi daf ci am solo parce que équipe yëpp ñi dem ci CAN bi, en tout cas seeni supporters dañu nekk ci seen ginnaaw di leen dooleel, gëm leen, donc di leen ñaax ak a tatagal. C'est très important.
C'est important, il y a une forte communauté sénégalaise déjà à Yaoundé, Cameroun de manière générale, 12e gaynde bi.
Ñoom Mame Balla et autres.
Dem nañ fekk leen fa, ñooñu sax c'est des influenceurs yoo xamante ni xëy na, mais am na ay Sénégalais yu fa nekk ak 12e gaynde bi nga xam ne fa équipe nationale mooy mës a nekk. Ñu ngi leen topp.
12e gaynde, Ale Casa, symbiose.
Waaw, symbiose. Maa ngi dégg Soda Thiam à la rajo mu ne même Ale Casa tey boo sàgganul may couleur nationale la ñu sol. Jaxasoo bi donc pour être derrière l'équipe nationale du Sénégal. Mais étape bu football moom daa am lu fa tollee, je pense que entraîneur bi sax mën nañu wax ni jaanam wàcc na. Li ci des ay joueurs la, comme na naan final moom ça se gagne, comme ni ñu ko waxee. Donc am na fa xam ne joueurs yi ñoo war a bind seen histoire, parce que ñi ngi ko doon wax, boo xoolee ñun ñi di sol ay maillot 2002 boobu ba léegi, gis nga Sénégal yi nostalgie boobu. Donc il faut effacer toute cette génération là. Ni mu def mooy aller plus loin que ça. Daaw jéeg ñàkk nañ une finale bii pas nag. Je pense que tous les ingrédients sont réunis pour que le Sénégal aille plus loin, te am nañu yaakaar loolu ci joueurs yi, parce que équipe baa ngi monter en puissance. Mais ñi ni dajeek aussi dund ay cuune. C'est vrai que ay outsider lañu woon, mais boo xoolee Burkina Faso bokk nañ ci équipe yi wane jeu bu gën a rafet fii, parce que ay jeunes lañ déjà. Boo xoolee seen milieu de terrain bi, football bi ñu football set na. Barki dem bi ñu éliminé Égypte bi, non, Tunisie bi éliminé le Nigéria, gis nañ quand même avec un très joli bi boo xam def nañ ko. Alain Traoré tamit, Bertrand plutôt nekk fii la même, parce que Alain c'est son grand frère qui n'est plus là, mais ñu ngi fi Aristide Bancé, ñoom it yaa ngi wax match boobu nekkatuñ fi, mais ils sont toujours tous derrière leur équipe nationale. Gis nga le but est là. Donc équipe bu la xam ne il faut que prendre cette équipe au sérieux, respecter ko, comme je l'ai vu Aliou Cissé, il le fait même avec son collègue burkinabé qui est quand même africain comme tout le monde. Il se renvoie quand même affaire civilité.
Et hier, il a rendu quand même un vibrant hommage.
Voilà, Aliou Cissé aussi l'après-midi a fait la même chose pour Kamou Malo. Mais li am solo bu am solo mooy ci terrain bi la ku ci nekk nag yaay bind sa taarixu bopp, et on espère que l'équipe nationale cette fois-ci quand même va écrire son histoire. Il s'agit quand même de mettre au moins une étoile. Ñi ngi sol ñu ñëpp ay moyens amut étoile, donc on espère que à partir de dimanche dina am une étoile.
Très bien, voilà. Dama gis démb quand même un commentaire.
Étoile yi boo ko gisee mooy
Waaw, mooy am nañ kopp bi.
Waaw, vidéo.
Mooy vidéo.
Vidéo.
Soxla nañ vidéo.
Voilà, et hier quand même Hier gis naa benn commentaire mu ne étoile bi nekk ci suñu drapeau bi la ñu soxla ci suñu maillot yi.
benn vidéo. Ah, c'est bien inspiré.
C'est bien inspiré, hein. Et puis ñi ngi xaar quand même.
Zéro étoile.
Voilà, ñi ngi xaar quand même.
Xase fépp.
Ñi ngi xaar quand même suñu ndam, incha Allah. Et puis on va y revenir ak Marcel Maroun ci un jour une actu tey.
Sénégalais grande gueule, vous n'avez rien gagné. C'est comme ça.
Loolu rek moo ci gën a.
Yàlla baax na. Aywa, waxtu bi mi ngi xoj, 7 heures jot na ba tegal juróom-ñaari simili. C'est tout à fait normal, on parle de la demi-finale Sénégal étalon bu Burkina Faso, c'est l'actualité. Mais dañuy dem ci beneen actu muy un jour au Sénégal, un jour dans le monde.